215 francs CFA. Un yuan chinois mu ngi toll ci 87,5446 francs CFA. Bu weesoo taux de change bi, ñu jox leen waxtu julli yi ci jullit yi ba ci catholique yi. Jullit yi la ñu koy njëkkee. Waxtu bi ñuy wax ak yéen, julli suba teel wala fajar gi jullee mu ngi toll ci 5h43, tisbaar mu ngi toll ci 13h14, takkusaan mu ngi toll ci 16h23, timis mu ngi toll ci 19h37, gée mu ngi toll ci 20h41. Pour suñu mbokku chrétien yi ci jàngu yi, ñu jox leen waxtu mees yeeg bërëb bi nga xamee ni dina am mees ci bis yi tey. Cathédrale am na benn mees bi 7h jotee, dina amaat beneen mees tey ci ngoon gi bu 18h30 jotee. Église bu Saint-Joseph foofee dina am benn mees tey ci ngoon gi bu 18h30 jotee. Martyr de l'Ouganda foofu dina am ñaari mees, benn bi ci fajar gi la 6h30, dina amaat beneen bu 18h30 jotee. Mbokk yi, loolu taux de change bi la woon, xibaaru jaww ji ak waxtu julli yi ñu tuddee ko téléservice. Beneen daje bi ëllëg lay doon ci fajar gi. En attendant, 7h40 mooy doog a jot. Ñu leen di ñaanal jeudi bu neex ci Télévision Futurs Médias. Ñun ñëpp a ngi fi pour gunge leen, ñu jox leen yéenekaay yeeg seeni xët ci ndimbalu Chérif Dia. Chérif, dañu koy ubbeek yéenekaay bi normalement di L'Observateur. Bu ñu ubbeewul ak L'Observateur, jàll ci yeneen yi, waaye L'Observateur la ñuy njëkkee. Moom mi xëy tey ak ay xale yu réer ci géej gi diggante Yaraax ak ci ay waaxam.
Suux ba tax na rek seen ay waajur, yéenekaay bi dem fële ca Yaraax daje ak ñoom. Am ku ci kun ci wax Alioune, moom nag moom mooy papa yi Issou Ndiaye, jàpp ni rek soxnaam soosu daal daanaka ba mu yëgee xibaar bi dafa avorté, te tamit rakkam moom it dafa accouché te heure accouchement am jotul. Loolu lépp nag ndax naqar. Ñoom ñëpp daal dellusi ci ay témoignages yu poignants yoo xamante ni yéenekaay bi di L'Observateur dellusi na ci.
Mu ngoog, loolee mu ngi ci L'Observateur bi, teg nañ ci seeni photo ak seeni tour la. Loolu foogoon naa ni xew yi na, mais ndeke mu ngi am ba tey, jël géej gi bëgg a sànni dem ba kaaw. D'ailleurs ca kanam sax ñun comme lu ne suñu loxo ngi ci, daañ ci def débat bu tuuti tuuti débat rek, ah li xale yi naan tuuti ngalaxtaan. Il faut que ñu wax ci parce que ça nous fait toujours mal de voir ay yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni mu ngi dal suñuy morom. Ca kanam ñu waxtaan ci tuuti, ñu waxtaan wala ñu wax ci yeneen i mbir yoo xamante ni yéenekaay yi xëy nañ ci tey. Enquête xëy na ak kii nga xamee ni moo sooke woon vidéo alkaati bi ñu dugaloon ci internet bi. Moom nag teg nañu ko loxo ni ki démb. Loolee la Enquête xëyee tey, Chérif.
Soxna si mi ngi tudd Oumou Kalsoum Ndiaye, moom nag tey ji lañ ko nar a defeere ca parquet. Yéenekaay bi du ñu xamal ne nag am na ay pression yu jóge ci ay mbokkam ak ay borom yi doole ngir ñu daal di bàyyi xale bi, wante police moom lànk ne dañuy dem mbir ma ba ci yoon, ndax ñan tuuma la woon ak moom ña nga ca yoon, kon faaw ñu yemale ñëpp.
Leneen a ngi soxal xibaar yi, yéenekaay yu bëri xëy ci. Sànq rek waxtaane nga ko ci journalu français bi, xam naa ni di nga ci ñëwaat itam bu 8 heures jotee, muy taw démb bi ak mbënd meek ndox meek ni mu moomee Ndakaaru ak yeneen i gox yoo xamee ni taw bi laale na fa. Laas daf cee xëy tey ba dugal ci gréewuk ñi nga xamee ni ñoo yëngu ci wàllu dem beeg dikk bi. Nee na taw booboo tax daanaka Dakar dans l'enfer des Dakarois.
Kon yéenekaay bi daal des na ci jafe-jafe yi askanu Ndakaaru jànkonteeg démb, taw bu bari bi ak tamit grève bu transporteur yi. Mu ñaari image, gis nga ñee di tëmb ca ndox ma ak tamit bus Tata yi taxaw demun dikkun. Kon yéenekaay bi ci loolu la sampub laaj te daal di ci amal jàngat bu am solo.
Bu weesoo dem beeg dikk bi, Évidence xëy na tey ak mbalitu Ndakaaru. Ñu ngi liir ci xët bi ci français ni la gestion ordurière.
Waaw, dafa mel ni kon nin yoree mbalit mi daal moom la daal di dellusiwaat moom yéenekaay bii di Évidence, daal di si indi waa UCG yi nga xamante ni ñoom lañ dénk wàllu an mbalit mi fii ci Ndakaaru ak Ibrahima Diagne mi ko jiite. Kon yéenekaay bi daal nee na am na ay jafe-jafe ci wàllu woowu.
Li Laas xëyee tey, Populaire daf ci xëy tey jëm taw beeg gréewuk transporteurs yi. Ñu ngi liir ci xëtu yéenekaay bi di Populaire ci français ni les transporteurs échouent, la pluie paralyse Dakar.
Kon dafa mel ni ñoom transporteurs yi di chauffeurs yi daal lajj nañ ci grève bi, ndax daal boo xoolee collectif bi ñu ci bëri ànduñ ci grève boobu, oto yi doon nañ daw. Jafe-jafe bi rek ci biir Ndakaaru moom mooy taw bi. Xanaa kay grève bu amee fu mu réussir ca Kolda la ak fi nga xamante ne moom mooy Kaolack. Su ko mooyee amul benn jafe-jafe bu nemmeeku ci dem beeg dikk bi.
Président Macky Sall ak maître Abdoulaye Wade ñoo nekk ci xëtu yéenekaay bi di Le Quotidien. Attendu prochainement à Nouakchott, Wade rôde autour de Macky.
Dafa mel ni kon moom Abdoulaye Wade mi ngi wër ndomba Macky Sall, ndax di mi ngi dem ci yenn réew yi nga xamante ni ci wàllu diplomatie.
Moom Macky Sall moom ak gouvernement moom am nañ fa ay jafe-jafe ak ñàkk déggoo, rawatina Mauritanie, xam ne moom Nouakchott moom Ablaye Wade dañ ko fay xaar. Kon tukki nemmeeku boobu tax na rek yéen kaay bi daal di ne moom Ablaye Wade mi ngi wër ndomba moom président Macky Sall.
Direct Info xëy na tey ji ci suba gi ci xëtam bu njëkk ak port autonome bu Dakar. Ñoo ngi liir ci xëtu yéenekaay bi ci français: une émergence plombée par un déficit d'infrastructure et d'assainissement.
Kon dafa mel ni daal jafe-jafe port autonome de Dakar, buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi, moom mooy rek mbiram jumtukaay di ay infrastructure, wante tamit assainissement. Li ko waral nag bokk na ci rek congestion bi nga xamante ni moom mooy jafe-jafe port boobu. Ministre bi nag moom nee na foog ñu daal ci indi ay solution di pexe nam gën a gaawee. Directeur général ba tamit di Cheikh Kanté ñu ngi koy xaar ci terrain bu mu wàcc fa nemmeeku yooyee jafe-jafe.
Yéenekaay bi di Jour J SDE la xëyee tey, la fa am esclavage la ko tuddee wala esclavage déguisé.
Waaw, loolu la jàpp ak njaam gun teg rek ñenn ci ay liggéeykat. Liggéeykat yooyu nag préfa di ab benn structure di kuréel gu nekk ca biir SDE neen nañuy traité liggéeykat yi daal moom la yéen kaay bi daal di sa indiwaat taxaw ci bu baax, daal di koy jàppee rek ak njaam gu bees bu ñuy làq.
Ay tukkikat yu ñu tere indi Ndakaaru ci ñaari compagnie, loolu Libération daf cee xëy tey.
Waaw, muy yéene kaay bi buñ sukkandikoo ci moom nag nee na waa Corsair ak tamit laat su ñaari compte compagnie yooyu daal gàcce lan teg seen ay ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay usagers, ndax rek dañ leen a parqué fële comme ay mala, ay bétail ci aéroport ba, ndax rek ay retard vol yuñ fa nemmeeku woon.
Mu ngoog 7h45. Merci Chérif. Loolu yéene kaay yi la woon ak seeni xët. Xanaa balaa ngay dem rek mu nuyu sama gars yi ñu wax tuuti, comme ñun dañoo ñamee débat, ñoo gën a garaaw waa jàkkaarloo de. L'Observateur li mu xëyee tey moo ñu xaw a naqari tuuti, parce que ñun dañoo foogoon ni xale yi jëlatuñuy gaal di dem, mais ndekete mu ngi am ba tey. L'Observateur def ci xëy xëtam tey xale yi nga xam ne ni ñoom ñoo bokk Yaraax ba noppi dem dee noonu rek comme ça. Je sais pas ndax mën naa ko tuddee dee gratuitement. Mado, ñu ngi lay nuyu, Alfi bienvenue, Mamadou Ndiaye, Bijou Ndiaye si ak Ndiaye Papa Ndiaye Bale. On en parle, pourquoi pas? Chérif, qu'est-ce que tu en penses? Yaraax qui pleure ses fils.
Waaw, lu doy waar la, muy loo xamante ni ku nekk yaa ngi koy métti lu buñ jaalee seen ay mbokk, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy way dawla yi. Loolu nag ay kilifa yi fi nekkoon yàgg na tegoon nañ fi ay jumtukaay yoo xamante ni ngir xeex immigration clandestine de manière générale, rawatina jël ay gaal di dem bitim réew. Loolu aussi xëy na tegoon nañ fi ay plan yu bari yoo xamante ni loolu moom moo ko taxoon a jóg ngir rek saytu waax yeeg ku jaar ci ay gaal. Wala terewul loolu ba léegi mi ngi doon am. Bu dootoon ñi jël gaal yi, am na ci ñoo xamante sax li gën a garaaw mooy dañuy dem jaaree Libye, ci désert bi la ñuy jaar, Jaar Niger, jaar Mali, foo xamante ni ay terroristes ñoo fa nekk.
Ba rey seen bopp.
Buñ demee foofu tamit ca Libye am fa ay jafe-jafe yu métti yoo xamante ni comme ay esclave. Xam nga fan yi nag xëy na li xewoon ay Arabie Saoudite moo tax waxuñ ci, mais loolu tamit phénomène bu garaaw la boo xamante ni dig doon na ci mën ay enquête ngir xool xale yi fi ni jaar, yoon wu mën a jaar daal boo xamante ni jëloo amoo këyit yu leer mën a dem bitim réew. Je crois que jarul ngay jaay sa bakkan di jël ay gaal ak yu ne mel, xam ni risque yi ca nekk dafa doy waar, ndax boo demee da ngay jural ay loraange say mbokk déjà, parce que ñii boo xoolee seen ay waajur coono yi nekkee, ay soxna yu wan woon lor ñu ci bëri, gis nga ay complications.
Ah oui.
Donc yow victime nga ba pare teg say waajur ay yeneen i victime yoo xamante ni mënoon na ñàkk. Te boo toogee ci biir réew mi gëm sa bopp, yenn coono boobu ngay daj wala yooyu mën nga réussir fii, ndax surtout Europe ak crise ba fa nekk léegi. Nit ñi dañuy ña fa nekk sax dañuy ñibbi si Sénégal. Donc je pense que jarul dem. Ku leen gëmloo ne la fa nekk baax na dem, da nga leen di nax quoi. Parce que fu émigré yi ay jafe-jafe rek lañ fa nekk.
Voilà, donc Donc neuf xale yu disparaître nii ci ndox mi pour bëgg a dem Kaaw.
Kaw.
Juste très dommage, et comme ni ko sa Chérif waxee, bu fekkee avant nit yi dañ la doon jaay benn mythe, di la expliquer ay histoire yoo xamante ne dañ lay wax loolu moo am Europe, que tout est rose, la vie est en rose. Actuellement, je pense que nit yi arrêté nañ ko. Et puis il y a des documentaires, ay reportages yu ñuy def ci ñi nga xamante ne jël nañ gaal gi pour dem en Europe, si yoon bi naka la ñu vivre, dem bi nu mu méttee.
Naka la ñuy dundee.
Et puis sur place boo eggee, non seulement doo xam ci yenn condition ngay egg, mais doo mën liggéey parce que amoo papier. Donc tu vas travailler au noir. Risquer sa vie surtout, ndax jël gaal moom bëgg a jóge Afrique ba Europe pour dem ko, je pense que risque bu mag a
Risque la.
C'est risque.
mag la. Et c'est très dommage que neuf personnes décédées ci même quartier, bàyyi ay famille yoo xamante ne après dootoo leen mës a fàtte. Imaginez ki nekk enceinte, bu doomam juddoo, lan nga koy expliquer? Je te jure.
Donc loolu ñu ngi koy naqarlu et
C'est juste dommage quoi.
Waaw, di alerte.
Te damay seetlu que bu seddaay bi ñëwee dañ koy arrêté, mais tàngaay bi bu ñëwee nit ñi commencé demaat.
xalaat xale yi ñoom ñëpp dañuy bëgg dem waaw.
Jaru ko.
Non mais Yàlla baax
Essayer dem ambassade sa déposer, buñ la mayee nga am chance dem.
Di sensibiliser. Mais comme ni ko Chérif waxee rek, gannaaw bu ma nuyoo ñu ñuy seetaan, c'est juste di wax ne Europe lépp neexu fa.
Actuellement ñi fa nekk sax, Sénégalais yi fa nekk, chaque jour ñu ngi wone ñi fa nekk ci jafe-jafe yi ñuy dund. Même bu fekkee dañoo am ay kayit, dañuy am sax jafe-jafe intégré wu bay am liggéey. Chaque jour ñu ngi ñuy wan ni ñu bokkuñu fa. Kon mieux vaut ñu xool yan solution la ñuy mën a teg, di interpeller aussi suñu autorités yi, trouver toujours solution d'emploi pour jeunes yi ñi nga xamante ni ñoo nekk fii, ñuy jéem a ut ci lu ñu jàpp pour bañ seen xel bañ a dem ci Europe, ki nga xamante ni ñu ngi risquer seen vie, surtout ci géej gi, pour rek dem Europe, te liñ fay nar a fekk mu nar a gën a metti.
Parce que àdduna jaru ko. Voilà, ku ci bëgg a xam dara, mën ngeen ko lire ci L'Observateur bu tey bi. Merci beaucoup Chérif. Am nga temps noppalu tuuti parce que 7h49 mooy doog a jot nii, ñu ngi jëm ak yéen 10h30. El Hadj Mane Mbaye Garmi bu ca kanamee dinañu fekk si ci plateau bi comme jeudi bu jot ñu waxtaanee magu démb yi. Tey dinañu fàttaliku koo xamee ni jaar-jaaram defe naa kenn dootu ko werante, mu jëm ci kii ñu tuddee El Hadj Ousseynou Fall Macodé. Voilà, El Hadj dañu wax ci moom ak fi mu jaar. Et puis Mado dinañu indil invité. Voilà, invité bi kan la?
Waaw Pape Cheikh, ginnaaw bi ma nuyu ñi nekk ci.
Bu ma fi jógee di ngeen am soxla, barki Serigne Touba. Daf ma leer, daf ma leer naññ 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 naññ. Dama leen bàyyi ci li leen neex. Des fois kii indi élément, des fois kenn du indi élément, des fois ñu indi reportage, des fois du ñu indi reportage, des fois ñu toog ci télé bi mel ni ñuy wax ci rajo, mais ba tey garaawul. Yàlla baax na. Laa jël Bijou Ndiaye. Bu ngeen laajee Bijou Ndiaye di ngeen comprendre. Waaw, yàlla baax na, amul benn problème. Amul benn problème madame, amul benn problème. Dañoo groupe tendance ma, mais amul problème, amul problème. Ma am lu ma waxanteeg moom ba mu ne loolu lay wax, léegi ma bëgg a wax loolu, mu ne invité lay am. Waa léegi annoncé sa invité, di nga wéet, di nga wéet. Daf ma woo démb, numéro mu ngi nii. Voilà, léegi di nga wéetoog sa invité, du ma ci dugal sama làmmiñ. Yow xamoo ma sax, waxal kan ngay invité.
Rek Didi woote.
Waxal kan ngay invité.
Voilà, donc ginnaaw bi ma nuyoo bokk téléspectateurs yi, tey nag dañu recevoir benn mannequin boo xamante ne muy mannequin double XL comme nuñ koy waxee. Elle évolue en France ba pare dafay def mode yére yoo xamante ne c'est vraiment fait pour les personnes fortes. Mi ngi tudd Ami Moda, waaye xam naa bu ñëwee moom dinañu gën a expliquer concept bi nga xamante ne moom la fi indi fii ci Sénégal.
Mu ngoog, ce sera pour tout à l'heure ak Mado. Donc dinañ découvrir femme forte boobu. Xam nga dañoo foog ni man kee moom il faut nga toll comme Alfie wala comme Yacine Bar ou bien comme Ndeye Ndak, et pourtant am na ci ñoo xamante ni tolluñu comme ñooñu, te ñoom it dañu war di solu. Donc c'est très tendance. Ah, dina ñëw ci plateau bi comme ça ñu waxtaan ak moom ci noonu. Man bëgg naa gis nu mu toll quand même ah.
Moom mooy future deuxième femme Pape Samba Thiam.
Aïda Ndiaye da koy rey de. Et puis am na lu bees lu jëm ci wàllu communication. Mamadou Ndiaye yaa ñu koy présenté. Alors c'est un nouvel outil de communication lancé par des jeunes de l'UNICEF, ànd ci ak ministère de la jeunesse.
Waaw, surtout ñoom dañuy préparer seen lancement outil boobu tudd U-Report, benn outil de communication boo xamante ni c'est gratuit pour les jeunes, c'est juste pour sensibiliser les jeunes ci yenn problèmes yi nga xam ni ñëpp la concerné, maanaam ay grossesse précoce, ay yeneen jafe-jafe yi nga xam ni jeunes yi dañ koy rencontrer. Moo tax ñuy lancer outil de communication boobu en collaboration ak ministère de la jeunesse, waa UNICEF, ñu maanaam jeunes UNICEF yi tey nañ leen dalal, ñu ñëw wax ñu seen outil de communication lan lañ ci jublu.
Voilà, donc ce sera pour tout à l'heure ak Mamadou Ndiaye. Bijou si baromètre jàngandoo.
Jàngandoo, voilà, donc mooy.
Pour man de ay njaago laa gis.
Dangaa def dama commencé làkk njaago.
Pour man njaago la de, jàngandoo. Donc baromètre jàngandoo la ñuy présenter ci kanam.
Jàngandoo, donc baromètre de la qualité de l'éducation au Sénégal, waa laboratoire de recherche sur les transformations économiques et sociales bu IFAN ñoom ñoo ko def. Donc Jàngandoo 2016 benn évaluation la pour xam jàng bi fan la toll, lan mooy problème yi et puis apporter ay solutions. Donc demoon nañ fa dem interviewer leen, dinañ ko teg tout à l'heure pour.
Voilà, parce que jeudi bi d'habitude on parle de science.
Voilà.
Et puis dinañu waxtaan itam lu jëm ci ay projet ak emploi ak Kia Aidara comme chaque jeudi. Tey dinañu waxtaani li ñu tuddee Business Academy, subvention de projet lay organiser ak ADPME. Bon, comme quoi tey lu ci ëpp découverte lay doon, ay mbir yu ñu xamul woon la ñuy xam. C'est ça, yeewu leen li mooy njëriñam, li rek a tax mu nekk première matinale fii ci Sénégal. Boo teelee yeewu di nga mën a xam yi ñu am te xamuñu ko woon. Teg ci tamit dañ lay bégal nga kontaan, parce que am na feel good, am na sérieux. Voilà, c'est ça, c'est ça, c'est ça. Loolu mooy suñu matinale. Alfie, ndeysaan, qu'est-ce qu'on mange daf ci ànd ak Beurre Sofia, mais ca kanam.
Waaw, dëgg la Pape Cheikh, xam naa war na bañ a mën a nekk ci kanam sax, ndax après dinaa la expliquer. Comme puisque dañuy ñaan doléance rek, ci kanam naa la ñaan doléance, Pape Cheikh. Ginnaaw bi ma nuyoowee nag, nuyu ñi ci plateau bi ak ñi ñuy seetaan. Xam nga ci kanam rek bu ñu heure café beeg kii dinaa la ñaan benn doléance.
Yaa leen taal ñoom ñëpp. Qu'est-ce qu'on mange?
Donc ci kanam pour recette bi gën a mën a teel a jàll quoi, parce que dafa am lu tax daal.
D'accord.
Donc ci kanam on va réaliser des torsadés au pesto jambon fromage. Donc ci kanam jambon fromage, waaw, mu nekk benn recette bu yomb, bu neex, bu saf, Pape Cheikh ko nga xamante ni ku nekk di nga ko mën a réaliser sa kër pour ñu mag yi wala pour xale yi.
Torsade au pesto jambon fromage. D'accord.
Toujours ñu ci ànd ak les beurre Sofia, bëri ci vitamines yu bëri, Pape Cheikh.
Super. Et puis on recevra benn artiste boo xamante ni mu ngi tudd Awani. Dina ñëw ci plateau bi pour ñu wax ci liggéeyam ak carrière am. Dañu koy découvrir ndoo pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko xamul. Elle sera ci plateau bi ak Aïssatou Paye Fall. El Hadj Mbaye Garmi itam mu ngi préparé wu ci ginnaaw. Rappelez-vous tamit daaw jéeg ou daaw ci Yeewu Leen bi ak Bijou, on avait parlé de ce couturier bi ñaw ci ay journaux, ki jëloon ay journaux L'Observateur def ko robe. Alors quelques jours après, dëkk bu mel ni Espagne dafa def presque une seen journaux yi parce qu'ils étaient impressionnés de voir quelqu'un jël journal, gis nga
El País.
Defar ci robe.
L'Observateur bi def ci ay robe. Donc moom il sera avec nous, dinañ waxtaan ak moom puisque mu ngi Sénégal, ñu xool ay modèle am. Est-ce que yooyu muy ñëw ak journaux, ndax yéen di ngeen ko ñamee sol? Waaye damay ragal bu ngeen génneeg nawet bi ngeen tooy xepp sey.
Tooy.
Man damay ragal ngeen sol ko sax gaañu.
Tey kay da ngay tey, da ngay tey, da ngay tey.
Lóor.
Loolu waaw keñ, c'est le mot.
Mado mu ko sol rek ba mu taw.
Yee rek mu ne ma ñàpp.
Waaw. Yàlla boo gaañu avant tàkkusaan. Mais comment il a fait ba war a jël ay journaux pour dagg ko, on ne sait pas. De toute façon moi je sais qu'il a beaucoup de talent parce que lu ma sol nii moom moo ko ñaw.
Ba ñaw ko. Ba defar ci tissu en fait. C'est beau hein?
Je sais qu'il est dafay il coud bien. Non, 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 c'est lui qui l'a fait. Alors comment il fait ba jël journal, imagine nga war koo ñaw.
Ba mu
Man bu dee
Ak woy.
jox la robe.
da nga koy ñawal Bijou Ndiaye ak Alfie dañoo tuuti du am problème, mais ku mel ni Mado, ñaata mètre journaux, ñaata mètre L'Observateur nga war a jënd? Man xaw ma quoi.
Ay kaay, xam nga yi déedéet, ñaari l'Observateur dina ma doy.
Il m'a impressionné.
Mat na ma oo man.
Ñaar rek ah. Waaw, dina la mat.
Waaw, ñaar.
Mat na ma top.
Yow benn bi dina la mat. O
Man xaaj bi, xaaj bi.
yow moom lii xam naa sa jikko. Yow boobu lu mu tudd topless, du topless la tudd.
Man xaaj bi. Bustier, waaw.
Waaw, yow boobu nii nga koy ñëwee.
Wala crop top.
Crop top.
Xaaj bi, xaaj bi.
Bon, ci kanam mu ñëw. Et puis xëy na balaa mu yegg sax ñu won leen image u naka la journaux yi nekk Espagne reprendre ay œuvre am. En attendant, woy bi ma bëgg ñu njëkkee tey, moom laa yeewoo. Omar Pène moo ko woyoon, yàgg na de, 1900 war gëdërëm comme ni xale yi wax. Ndaw Rabine la ko tuddee woon. Donc lébu yi lañ ciy bëgg a bégal. En attendant am ngeen possibilité fileek tabaski ngeen teel a bindu ci xar yi nga xam ne ni dañu koy maye ak yeneen i bagages yoo xam ne ni ay bagages su tabaski la, lépp rek ngir jàppale leen ndax jamono dafa xaw a naqari. Donc ci tàmbali gi nii mën ngeen commencer di woote ci numéro téléphone yi nga xam ne ni ca kanam ñu affiché ko ci suufu écran bi. Et puis ca kanam tamit ñu expliquer leen naka ngeen mën a def ba Télévision Futurs Médias jàpp ci seen combat wu tabaski. En attendant, Omar Pène moom la ñu xëyee tey fàttaliku Ndaw Rabine, way bu neex la, ñu xool ko. C'est vrai que bëggoon nañ ko dégluwaat, mais bon, malheureusement temps bi duñu ko may, mais way la boo xam ne daf ñuy fàttali yu ne ñu ciy bëggal lébu yi liggéey fii ci Télévision Futurs Médias, Khalifa Diakhaté, Aïssatou Paye Fall ak ñeneen ak ñeneen ak yeneen. Woy bi fecc nañ ko, woyandoor nañ ko parce que ça rappelle beaucoup de souvenirs ak Omar Pène. Bi woy bi jeex nag tombé nag 8 heures jot, ñu jàllaat ci beneen jotaayu xibaar ak Chérif Dia. Mbokk yi, bismillah ci jotaay bile. Chérif, dañu koy ibbeek coowal alkaati bi nga xam ne nii moom la ñu filmé woon dugal ko ci internet. Tey ji la ñuy xam ay daanam.
Waaw, kon moom attekat bi dina ko lett wala mu firi ko tey la verdict bi di daanu. Tribunal flagrant délit lañ ko doon atte ko ak talaata, wante procureur bi dafa sàkk woon ñu daat ko atu kaso boo xamante ne 4 weer yi lay tëdd, moom ak soxna seen jàppoon ne bokkoon na ci ñu doon filmer. Ñu xam ci yenn kaay yi tey ne beneen soxna yi it ñu koy wax Oumou Kalsoum Ndiaye, moom it nga xamante ni moo doon filmer mbir ya, mujj nañ koo jàpp démb ca këram ca Point E.
Bekk dikk bi di gréewuk ñi ciy liggéey.
Waaw, démb lañ ko tàmbali, wante nemmeeku bi moom mooy fii ci Ndakaaru nag daanaka ñiy dawal ñoom seen oto yi démb respecté wun mot d'ordre grève boobu. Buñ sukkandikoo ci ñoom nag mooy xamul lan moo tax yenn ci transporteurs yi jël dogal ne dañuy grève, boole ci seen ay kilifa sàkkuwul woon ci ñoom ñu daal di bank seen ay loxo. Ñu ànd ci ak Maymouna Ndiaye, Thierno Laurent Mendy.
Dem grève ci ay ponk yoo xam ni dara leeru ko ci, chauffeur bi nee na du ko mës a def.
Dégg naa ñuy wax ay permis fii nangu, en tout cas mënoo la ci wax dara loo xam lu ma leer la, moo tax ma liggéey. Ay po oto yoo xam ne dañoo âgé, oto bu amul âgé, loi bi nee na oto bu am tant d'années du dugg ci dëkk bi, mais kooku bu ko fi dugal. Oto yu màggat ñun soxla wuñ ko. Dégg naa ñu affaire permis de conduire, permis bu fekkee dafa jafe wala lu ñu ci mën a teg dañ ko teg ci yoon. Permis du n'importe qui lañ koy jox. Problème yi ne ci dëkk bi yëpp ku nañ jox la permis. Permis fa am nu ñu koy jox ak nu ñu koy jox.
Wante ndax wóor na am ñu dem grève ña ca des di dawal seeni oto?
Non, tiituma tiituma, parce que gisaguma lenn lu may tiital daal. Maa ngi daw ci jàmm, waaw, di dem ak a ñëw.
Ñun dañuy dawloo rek, bu ñu nee arrêté leen ñu arrêté, bu ñu nee daw leen ñu daw. Dama yaakaar ne borom oto bi lii tax mu ne xëy la xam na ni yoon bi benn problème amu si.
Non, man xalaatuma ko sax, parce que ba may démb kii nee naa ko xoolal bu subaa grève bi maasewul quoi, ñii dañuy taxaw, ñii duñ taxaw. Léegi boo xëyee rek ma demal nga liggéey, man damay liggéey, ba ma yeewoo xalaatuma lool sax.
Chauffeur bi moom nee na dafa xëy dem grève, wante ba mu naajee dafa xalaat ni jaratu ko.
Sama patron dafa ma ne woon ma gaare, ma gaare, jékki-jékki gis oto yi di daw. Loolu de moo ma daw loo, gisuma oto yi gaare. Ñu cee war a déggoo balaa ñu ko def, mais di grève boo xam ne ñii di daw ñii gaare, loolu amul sens.
Grève bi nga xam ni transporteur yi nekk fii ci Sénégal sumb nañ ko ci 2 fan, dinañ ko wëyal ba 18 ci weeru août. Fi mu toll nii li ñu seetlu mooy ñi nga xam ni ñoo soxla oto taxaw ci arrêt yi, coono rek la ñuy dund jamono ji.
Ñoom nag ñu ngi ñuy xamal ni tey ji la ñuy jeexal seen grève boobule, waaye li ci indi jafe-jafe taw démb bi la. Taw boobule sax, Chérif, mën nañ cee desandi ndax li mu jur ci ay dégâts fii ci Ndakaaru bëri na.
Rawatina ca Parcelles Assainies unité 21 ak tamit Grand Médine, foofa ndoxu taw yi ñoom ñoo jaxasoo ak ndox mu saltu muy jógee ci égout yi. Li ko waral nag mooy dafa am ay égout yoo xamante ni daal ngir ndox ma mën a waamee jaar fa dafa ami jafe-jafe. Loolu nag moom moo tax askan wa di woote wàllu. Ñu ànd ci ak Cheikh Tidiane John Mardien.
Cité M3 bu unité 24 bu Parcelles Assainies, ndox mi daal dinay nangu kër yi ak jàkka ji nekk ci barab yi. Fii nii nag taw mi daanaka lépp la yàq.
Ndox mi dafay jóge cité Damel en passant unité 25 ñëw aboutir unité 24 cité M3. Le maire moyen yëpp def na ko servir le Sénégal, gis nga ko ak camion, les sapeurs pompiers, le personnel, les bonnes volontés yoo xam ne jëndal na nu moto pompe et des racoles aussi yëpp gis nga ko, mais jusqu'à présent ça fait 10 ans nii la mel.
Bañ fa bàyyeekoo daal di wutali unité 25 ak Grand Médine. Fii nag yoon mi nga xam ne moom moo bàyyeekoo rond point Foire daal di wutali mairie bu Patte d'Oie, daanaka kenn mënatu fa jaar. Fii nii askan wi li ñuy sàkk moom mooy plan d'évacuation bu correct.
Chaque année nii la, mais bu ñu paree rek pare nañ ci. Bu nawet bi wàcc ñu dem seen yoon. Li balaa ay moto pompe ay kii ñu defar assainissement defar fii nga xam ne bu ndox mi ñëwee day dem, moo gën ay moto pompe ay affaire.
Dëkk bi nga gis nii, xoolal, am na ñu nga xam ne toujours lii la ñuy wax, dinañ leen defaral dëkk bi, dinañ def assainissement bi, te loolu gisuñu ko boobu ba léegi. Loolu nañ ñu ci dimbalee. Xam nga nax yi dëgg la, am na ay da ngay dégg les politiciens ñoo wax les promesses électorales n'engagent que ceux qui les écoutent, mais c'est pas ça qui nous intéresse. Ce qui nous intéresse mooy il faut être franc avec nous, avec aller avec franchise. Mais lii xam nga ne lii c'est des citoyens, xam nga ne lii fii yëpp bloqué wu na.
Yow da ngay xoolal biis yi, xam nga biis yi mën ñoo dugg si biir koñ yi di jàdd fenn, biis yi dañuy dem di wiiri arrêt 63 bi, da ngay gis gars yi dañuy bëgg a dem 59, gars yi dañuy bëgg a dem, kenn du mën a dem. Gars yi sonn nañu. Billaay damay yërëm gars ñi nga xam ne ñoom ñooy jóge fii naan dañuy dem.
Daanaka def na 10 at ñoom saa yu tawee rek ay jafe-jafe li ñuy dund. Jamono ji ñoom li ñuy sàkku moom mooy ñu wàllu leen.
Jafe-jafe yooyu nga xamee ni taw bee ko jur sax démb tax na ba meeru Parcelles Assainies jóg na ngir dànkaafu nguur gi.
Waaw rek muy sàkku ci nguur gi rek mu dugal ci loxoom, ndax jàpp nañ daal mbiram égout yooyu ak canalisation yooyu dafa laaj rek koppar yu bari te gafak ak maire bi attanu ko, nguur gi rek moo ci mën a jàpp. Ñu déglu Moussa Sy ci micro Cheikh Tidiane Dione.
Parce que mën na léegi 15 at ak juróom benn li nga xam ne parcelle am na juróom-ñeent point bas yoo xam ne day jël ndox bu bari. Bii nag moo ci numéro 1.
24 quartier M3, ah cité M3. Donc délégué de quartier baa ngi ni teew, conseiller municipal la, oustaz Amar si notable quartier bi la bokk. Jeunes yëpp a ngi ni mobilisé wu, nii la ñuy def, fii la ñuy fanaan temps koor, fii la ñuy fanaan ajjuma, fii la ñu nekk ba 23 heures ci guddi. Tey gis nga juróomi pompe moo ñëw, sapeur, mairie ñëw na, waa koñ bi indi nañ ay pompe, bonne volonté indi nañ pompe. Fii la ñuy fanaan bu nawet bu commencé waatoon léegi aussi, fii la ñuy fanaan di pomper. Mais problème bi, il faut que ONAS ak gouvernement bi ñu am solution. Solution bi mooy am nañu géej, donc ñun parcelle waruñu am problème suñuy ndoxu taw ñu koy sànni géej. Donc loolu nag xam nañ ni ay moyens la, mais dañu bëgg gouvernement bi jàppale ñu si loolu ak ministère de l'assainissement.
Ñu doon déglu maire Parcelles Assainies di wuyoo turu Moussa Sy. Jotaay bile, Chérif, dana koy jeexal ak loi bi nga xamee ni mu ngi jëm ci xeexuk toxum cigarette.
Ba tax na waa kër jëwriñ ji dénk wàllu wér-gu-yaram démb ñu jàkkaarloog taskatu xabaar yi, ki ñu dénk wàllu yoonal di législation foofu daal di rek xamle yoon loi boobu lan moo ko tax a jóg ak li mu tere ñu tere nag tux cigarette ci foo xamante ni am mbooloo dafay daje, muy hôpitaux yi, écoles yi, ba ci sax yenn restaurant yeeg yooye jumtukaay. Ñu ànd ci ak Aïssatou Paye Fall, image yi Modou Diop.
Désormais, il est formellement interdit de fumer dans les lieux publics. Pour un respect strict de la loi anti-tabac, deux grands axes sont à noter.
La loi a prévu déjà qu'il sera désormais interdit de vendre du tabac à 200 mètres de certaines structures. Je veux nommer les écoles, les hôpitaux, les administrations. L'interdiction de la vente du tabac aux mineurs. Pour aussi nous permettre de réduire la demande, on va aussi travailler sur la fiscalité parce que lorsqu'un produit tabac coûte plus cher,
Mbokk yi, ñu ngi jégalu nag ci lo élément boobu, kàllaamay wolof la leen bëggoon a dégtal di leen ci dellu si suñu xibaaru digg bëccëg yi. Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi, ñu bàyyi leen ak Pape Cheikh mu wéy ak yéen seen émission Yeewu Leen.
Dafay wéy ci suñu site internet bi di www.igfm.sn. Jërëjëf Chérif, ngërëm ñeel itam rédaction bu Télévision Futurs Médias. Ñoom nag ñu ngi diggi daje ca kanam ci diggu bëccëg bi lay doon, daañ ci ànd ak ñoom. Bu ko defee ñu jox ñuy xibaar. Mën ngeen itam am habitude di yër suñu site internet bi di www.igfm.sn. Foofee bu ngeen fa demee di ngeen tàggoo ak kumpa. Reportage le site bi xëyee tey, page d'accueil baa ngoogu jëm ci ministre bi di Mary Teuw Niane ci vacances yi ak yi mu jot a def ak yeneen i mbir yoo xamante ni mën ngeen ko fekk ci www.igfm.sn. Ay reportage yu am solo ak lu jëm ci société, politique, culture ak économie. Site baa ngoogu ay xibaar yu wér te wóor rek lay joxe bis bu jot. Bu ñu demee ci gox yeeg gox goxaan yi, dañuy dem dëkk bu ñu naan Louga. Louga nag xam ngeen ne bu ñu fa demee dañu fay fekk ki ñu fa teewal di suñu correspondant permanent Thierno Fall. Thierno Fall la ñuy jéem a jokkoo léegi nii, bu ko defee ñu taataani xibaar ci dëkk boobule. Thierno, bu fekkee noppi na, ñu ngi lay nuyu, ba jàmm nga fanaane Thierno Fall. Thierno Fall la ñuy jéem a jokkool, bu fekkee yeewu na ñu jot ko mu wax ñu lu ñu mën a jàpp tey xibaar foofee ca Louga. Louga ngeen xëy àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias ci Yeewu Leen. Ñu ngi jëm ak yéen 10h30 tey jii ci bis bi, exactement 8h13 mooy doog a jot. Thierno Fall, ñu ngi lay nuyu Thierno. Voilà, bu fekkee jàppandiwul ñu àggali ndaxte duñu ko mën a xaar, waxtu wi dafay gaaw. Thierno Fall, ñu ngi jéggalu bu fekkee ay problème mu réseau la, xam naa peut-être dañu koy leb ba suba wala ci bis bi ci rajo bi RFM, ci télé bi ak it ci suñuy ay site internet. En attendant Yeewu Gym, Alfi, dañ lay fekk ci jardin wu Yeewu Leen normalement, fekk fa waa Rahma Damba Fitness. Alors à propos de Rahma Damba Fitness, ñoom fàttaliku leen bërki démb rek jot nañoo def benn rencontre boo xamante ni daanaka gym collectif la woon foofee ca plage bu BCEAO. Si on a les images, on les ñu won leen ko en même temps. Sinon permettre aussi Alfi mu fekk leen ci jardin bi, mën nañu jéem a tenté waat jokkoo ak Thierno Fall bu fekkee possible na, parce que réseau bi yenn saa yi mu indi ay giitangaas, xaw ma 10G la, xaw ma 200G. Yenn saa yi réseau bi def loo xamante ni waxuma la 1000G rek, waaye 0G sax dafay gën, je te jure, moins 5G. Oui, donc c'est un problème de réseau qu'on a depuis ce matin pour jokkoo ak ki nga xamante ni mooy Thierno Fall. Bu fekkee noppi na, Pape Samba tonton mag ngeen wax ma. Waaw, taal ko kay, taal ko, na tàkk, na tàkk, taal leen ventilo yi, na tàkk, dafa tàng quand même, il faut allumer.
Il faut allumer. Voilà, donc baaxul, c'est pas grave. On regarde kon li waa Rahmadam Fitness defoon. Regardez, lii la woon. En même temps permettre Alfie dem fekk leen ci jardin wu Yeewu Leen, ñu xool ci juste un bout et puis juste après ñoom ñu jox ñu exercice yoo xamante ni yéen ñii seetaan di ngeen ko mën a reprendre seen ay biir kër.
On s'arrête pas. On bouge. Ouais. Ensemble. Entendez la musique.
You better move, you better dance. Let's make a night you will remember. I'll be the one.
Allez, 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 allez.
You won't forget.
Leïcha est parmi vous. Allez, allez. On lève les mains. Waaw, lève. Yàlla. Allez. Yëkkati. Ci kaw. Yëkkati. Ci kaw. Teg tànk. Teg teg. Teg teg. Teg teg. Allez. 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 Voilà. Yëkkati, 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 bay. Yëkkati, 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 te, xoos, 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 yëkkati, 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 te, te, xoos, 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 yëkkati, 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 te, xoos, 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 yëkkati, te, xoos, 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 xoos. Recule. Ñëwal ci man. Tijjil, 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 tijjil.
Mais voilà, donc ça s'est passé keroog samedi ou dimanche, ah, plage BCEAO. Maa ngi woon ci ginnaaw, mais j'avais demandé, dama wax caméraman bi bu ma filmer. Voilà, par rapport à la.
Waaw, ci ginnaaw lañ nekkoon.
Yow sax yaa ngi woon ci ginnaaw yow. Allez, en attendant ñu fekk leen ci jardin wu Yeewu Leen. Alfi, pare ngeen?
Waaw, pare nañ, Pape. Waa Rahma Damba pare nañu ci jardin Yeewu Leen bi nga xamante ni ñoom ñoo ñu fas yéene tey defal Yeewu Gym. Gis nañu li ñu seetaan léegi, élément bi ñu seetaan léegi, comme ni ko Bijou waxee rek, ñi ngi woon ci gannaaw def li ngeen ñu doon proposé. Coach, ñu ngi leen di nuyu. Tey lan ngeen ñu fas yéene yeewee tey? Comme bi ñu defoon ci plage. D'accord, gars yi moom xam naa war nañ ko miin léegi.
Waaw, léegi moom gars yi parce que dañ ko gën a bëgg a yaatal.
Dañ ko gën a bëgg a yaatal. Donc tey boobu ngeen di proposé ñi ñu seetaan. Waaw, xanaa ñëpp ñu pousse canapé yi, fauteuil yi rek, ku ci nekk mën ko reprendre sa kër. Ñu bàyyi leen rek ñi ñu seetaan.
On revient. Ah. Cherche devant. Là. Ah. Ok. Là, un peu. Voilà. Yeah. Est-ce que vous êtes prêts?
Yes.
On y va. Là. 1, 2, 3,
Yes.
4, 5, 6, 7,
Yes. Cinquième. Let's go.
8, Huitième.
8, 9, 10,
Neuvième.
10.
11, 12,
Onzième.
12.
Douzième.
13, 14, 15, 16, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
13e, 14e, 15e. Talon. Deuxième, troisième, quatrième, cinquième, sixième, septième, huitième, neuvième, dixième, onzième, douzième, treizième, quatorzième, quinzième. Aywa. Premier, deuxième, troisième, quatrième, cinquième, sixième, septième, huitième, neuvième, dixième, onzième, douzième, treizième, quatorzième, quinzième. Genou.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ah. Deuxième, troisième, quatrième, cinquième. On se prépare pour le niveau 2. On y va. Ah. Troisième, quatrième, cinquième, sixième, septième, huitième, vers le haut. Ah. Troisième, quatrième, cinquième, sixième, septième. On revient. On va tourner sur le côté. Allez, voilà. Allez. Aha. Allez, tiens, on y va. D'accord. Aywa, genou. Genou, genou. Aha. Aha. D'accord. Aha. Tendez la jambe, kick maintenant. Kick. Aywa. Encore. Encore. On revient, on va changer de côté. Ra, zéro. Yes, ça. On change de côté. Le coach vous reprend. Allez, on y va. Allez. Encore. Ah.
5, 6, 7, 8, let's go.
Ah. Ah. Come on.
Genou. 1, 2, 3, yes.
Ah. Come on. Good job.
4, 5, 6, 7, 8.
Encore. Ah. Après 6. Après 7. Kick maintenant.
Kick.
Encore.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Deuxième. Troisième. Quatrième. Cinquième. Sixième. Septième. À vous, coach.
Yes.
Ah.
Est-ce que ça va, c'est bien?
Ah.
Je vais insister sur la taille maintenant.
Ah.
On reste side. Tout le monde. Yes.
1,
2, 3, 4.
Ah.
Tous les mouvements, on reste side. Hein?
Ah.
6, 7, 8. Let's go.
Ah. Ok.
2, 3, yes. 4, 5, 6, 7. On pivote complètement. 8, là. 2, 3, 4, 5, 6.
Là, on travaille les abdos en même temps.
7, 8, yes, là.
Travaille les abdos.
On serre les abdos et on travaille les abdos. 4, 5, 6, 7, 8. On revient 7. C'est bon. On va changer de côté. L'autre jambe. 4, 3, 2, 1. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Intérieur. 1, yes. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Derrière. 1, yes. 2, ne précipitez pas le mouvement. 3, 4, 5, 6, 7 et 8. Bravo tout le monde.
C'était super.
Yes, on y va. Là.
Yes. Ici, on bloque. Allez, on y va.
Là, on ne se penche pas devant, on cherche juste le côté, on reste Le profil.
Bien. On revient encore. On change. Là. Bien. Ici. Là. Encore. Yes. On y va. On descend. Bien. On pose. Là. On descend carrément. Et on y va encore. Là. Ici. On descend. Là. Bien. On ramène les deux jambes maintenant. On pousse devant. Pousse encore. Allez, on descend. On se dresse tout doucement. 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 On y va derrière. Derrière.
Oh.
Bravo tout le monde. Merci.
Merci.
Kon tey.
Ouais.
Ah waaw coach, kon tey lan la ñu mën a jàpp comme conseil? Xam nga ni ak waa Rahma Damba toujours bu ñu paree fitness bi, conseil yi ci topp.
Waaw, xam nga, comme ni ma koy waxee rek, damay conseiller sénégalais yi à chaque fois, parce que Yeewu Leen dafa am rubrique boo xamante ne nii dafa am importance. Man dama koy suivre chaque jour, mooy comment bien manger. Dafa am solo.
Baadu ay dóor, coach.
Non, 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 c'est pas pour vous jeter des fleurs, mais xam nga, xam li ngay lekk ak ni nga koy lekkee dafa am solo, parce que ñu bëri ñu ngi dem ci saal yi tey, boo xëy ñu ne damay régime, du ñu lekk par exemple, du ñu reer. Xam nga loolu c'est pas conseillé.
Ouais, c'est pas conseillé.
Mën nañ ne boo déggee régime, on doit manger mais d'une façon modérée et équilibrée.
Équilibré, tout à fait.
Voilà, donc ñuy conseiller nit ñi que bu ñuy arrêté ne dama bëgg a jeex subitement, du ma reer, wala su ma ñëwee reer damay lekk benn pomme wala affaire yooyu dem tëddi. Donc ñuy am habitude du lekk régulièrement, parce que quand on a faim, ça veut dire qu'il y a danger, mais aussi quand on a soif, ça veut dire qu'il y a danger. Nañuy lekk mais modérément.
Modérément. Et équilibré.
Voilà, c'est ça. Et équilibré, c'est ça.
Donc kon bu ñu kon gars yi régime ñoom moom tey conseil.
Voilà, c'est ça, gars yi régime.
Donc ñu leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous semaine prochaine. Donc mi ngoog Yeewu Gym ak waa Rahma Damb Fitness. Baye Cheikh.
Waaw Alfie, merci.
Yeewu Gym a ngoog.
Allez, ñu ngi gërëm bu baax waa Rahma Damba Fitness. 8h26, ñëwaatal jël sa place. Bu ko defee ci kanam nga indil ñu li nga ñu indil tey. Dégg naa dina am ba am pâte feuilletée ak noo koy toggee, on verra tout à l'heure ci jotaay bile. Et puis wax leen ni tabaski bii di ñëw, ñu fàttaliwaat leen ko, on vous explique bu ca kanamee naka ngeen mën a def pour am ci xar yi nga xamee ni ñoo ngi koy séddale. Il suffit juste ngeen woote ci numéro téléphone yi 88 628 22 22. Et puis man tamit damay maye ay xar ci page Pape Cheikh bu Facebook. On vous montre tout ça tout à l'heure. Laata ñuy jeexal ci kaw ngeen follow momeen. Et puis di ngeen mën woote aussi, bu dee du xar mën na doon dépense tey fii ba 10h30, 88 628 22 22, ngeen jot ñu en direct ak ngeen ñàkk ñoo jot. Bëgg nañu teral leen ba ngeen kontaan. Alors très rapidement, je pense que mën nañu def dara balaa publicité yi. Oui, Jeux olympiques yi mën nañ ci ñëw tuuti wala ñu bàyyi ba ci kanam. Ah Ndiaye, Papa Ndiaye Bale, Jeux olympiques Léegi léegi mu jeex, je pense que ñu ngi ci 11e jour.
Bu Pape Samb pare rek. Waaw, léegi mu jeex, le 21 bi lay jeex.
Ah, le 21 bi lay jeex.
Oui, le 21 bi.
Waaw,
Dimanche.
Dimanche.
Dimanche bi lay jeex.
Oui, dimanche ñu
Ouais, malheureusement, enfin malheureusement ou heureusement, tey ñu ngi xaar par exemple Balla Dieye bu Sénégal.
Bu Sénégal ak Isabelle Sambou.
ñu ngi xaar Isabelle Sambou. ñu ngi xaar tamit.
Isabelle Sambou Ñaar ñooñu ñoo ci des.
Ok.
Ñi nga xam ñooy représenté Sénégal. Di yaakaar nag ba tey, di am yaakaar ba tey. Dinañ yenu médaille indi.
Dundee yaakaar.
Même bu fekkee bronze la.
Rien n'est impossible.
Rien n'est impossible. Gis nga ñi koy nekk di ñafe, ñi ko nekk foofu di ñafe. Bien vrai que l'objectif c'est de participer, comme ni koy waxee. Am na sama benn xarit bu may tooj, dafa li ma li Pierre de Coubertin waxoon, dafa mel ni pour Sénégal la, l'essentiel c'est de participer. En fait day tooñ, day tooñ, mais c'est juste que di wax ni l'essentiel c'est de participer, mais gagner médaille am na ci solo. Gis nga ñoom Usain Bolt. Nga ko nii démb tamit, comme ni ñu koy wax, mën nañu fàttali ni assuré na dem final am lii di 200 mètres bi.
Kan, Usain?
Usain Bolt.
Te moom day daw di ree léegi.
Da leen di kokkali di.
Waaw, di waxtaan ak waa ji. Non, di waxtaan ak waa ji.
Da leen di ñaawal.
Dégg lu mu ko wax, nee na.
Est-ce que mën ngeen wutal image am daw di ree?
Grâce. Nee na Canadien bi, dégg nga lu mu wax canadien bi, nee na dañ ko laaj après bi mu paree nu mu ne muy daw di wax ak moom. Nee na daf ko bëgg wax ne ko yow da nga ma bëgg a raw pour ma mettre la pression. Mais loolu la koy wax waa ji di ree, mooy Garas ki nga xamante ni mooy canadien bi nga
Il est aussi fort, hein, le Canadien.
Oui, très très fort, surtout moom ni mu ko rawee bariwul. Ni mu ko rawee bariwul, au moins mu am keneen
Te d'habitude da doon dem ba egg di noppaliku gars yi soog a
Voilà, mais yaayam nee na ko na arrêté, jot na arrêté 29 ans, takk jabar.
Voilà, donc loolu et puis am na kenn ku dëkk ñoom toog. Tchadienne bi, elle est en même temps hôtesse de l'air.
Oui, moom mi nga xamante ni mooy porte drapeau tchadien, moom Bibiru Ali Tayi la tudd, Bibiru Ali Tayi, moom mi nga xam mooy porte drapeau bu Tchad. Mi ngi nii, moom mu nga xamante ni li mu ci gën a am solo mooy dafa def liggéeyu hôtesse de l'air, waaye it ñëw na daw ci Jeux olympiques yi. Moom tamit, waaw, terewu ko daw. Moom li mu ci gën a xam na Tchad am ñaari athlète lañ fa représenté. Ñoom rek ñoo fa teew. Moom mi nga xam ne boole na liggéey hôtesse de l'air, en plus daw li nga xam ne mooy 500 mètres, donte gañewul, nee na moom une fierté la pour mu participer ci Jeux olympiques yi. Waaye tamit insister jeunes tchadiens yi nga xamante ni ñooy pratiquer sport, di teewee li nga xamante ni tamit mooy Jeux olympiques, di teewee ci bés yu réew.
Mu ngoog. Et puis image bi def tour du monde diggante démb ak tey mooy cette jeune maman.
Waaw, jeune maman moom mi nga xam ne dafa nekk en pleine compétition, nekk en pleine, américaine la.
Je te jure.
Oui, américaine la, judokate la aussi.
Xoola doog am doom moom. Moom pour moom moom rek a am doom Sénégal. Moom rek mooy nampal, c'est-à-dire Bijou Ndiaye léegi professionnel la ci affaire ëmb ak wasin, meret, nampal.
Ku jaaxle moom ngay laaj.
C'est Adja qui m'inspire.
Quand on fait la réunion, elle dit oui, j'aimerais parler de péridurale. Ma ne ko ndeysaan, doom léegi fukki dërëm Doom léegi 10 dërëm lay jar.
Oui, on va en parler la semaine prochaine.
Bi ko Bijou amee ba tey ci la doom moins cher.
Na jar dërëm.
Mais image bi dafa
Léegi tarif bi dafa wàññeeku.
Na jar dërëm.
Dafa moins cher léegi, doom 10 lay jar.
Na jar dërëm.
Je te jure, waaw.
Oui, image bi dafa am solo.
Suñu doom yaa ngi baali. Barki démb rek sama doom ak doomu Mado ak doomu Alfi ñu ngi baali woon ci Baara Mundi. Ñoom sax léegi ñu am doom. Léo xam naa ne léegi mu am doom. Bébé Matar tamit léegi mu am doom.
Mado day xam ne.
Dadi Diallo moom léegi mu am ay doom. Voilà, donc moom na comme doog a am doom dafa foog ni moom rek a am doom, mais nañu ko jox. Xam nga meret bu yëg moom day tax xel dëpp.
Ñu baax ngeen.
Bëgg naa war a nàmpal te nàmpaloo wenn fees. Xam naa ni sax dañ defar rubrique bu bees bu tudd maternité.
Non, ça va pas s'appeler comme ça.
À partir de fan yële comme ça mu ñuy wax.
Ça va pas s'appeler comme ça.
diggante nàmpal ak jox lépp.
Ça va s'appeler astuce de maman et c'est ma fille qui m'a inspiré ça.
Ndeysaan. Yow tamit boutique lay ibbi léegi tuddee ko bébé Adja.
Oui, bientôt.
Waaw, baax na. May nañ la un an rek. May nañ la diggante màgg ak sob.
Dégg naa ak beneen bi bu ñëwee dootoo leen.
May nañ la diggante màgg ak sob ak yax.
Bàyyi leen ma enjoy pour l'instant.
Ak yax, waaw.
Ak yax. yax yax yax.
Wallaay bu yax yi di kii.
Ak yax.
Buy feeñal.
Yax mën na koo ko xam, ñun dépassé nañu yax toute façon. Yaa ci toll, xaaral ba mu ñëw di nga xam.
Man daal en tout cas may leen ma ma enjoy. Li ngeen enjoy yoon daal seen première fois moom laay enjoy.
Voilà. De toute façon j'embrasse mes enfants yi ma taseel samedi bi passé fii Baara Mundi, te dégg naa dañuy waaj a dem week-end, suñu doom yi mag yooyu nga xamante ni.
Waa léegi fu ñu jëm week-end?
Ñoom dañuy demandoo week-end sali. Voilà, donc maman yaay bii nii moom photom dafa marqué
Non, def na dafa marqué ñëpp, dafa def na tour du monde démb ba tey ñu ngi koy partagé. Vraiment mu nekk image bu rafet. Nekk en pleine compétition, xam nga dem di nampal sa doom, c'est très humain.
Voilà.
Très humain. Gar bi bolom place bi ñëw.
Merci, merci Mamadou Ndiaye. Tout à l'heure on te retrouve ak suñuy invité yoo xamante ni am na projet bu ñu bëgg ñu présenter ñu. Donc c'est un nouvel outil de communication. En attendant, regardez cette page de pub. Juste après, on se retrouve pour la suite.